Waaw kay, ñi nga xam dañuy masturbé yow foo seen kanam yi ba dem a dem dem ba feebal, garab bi dina leen dimbale. Te loolu tam beneen bi ci topp mooy, xam nga loolu baaxut, ndax boo xoolee lislaam li mu la aaye lu nekk rek sa intérêt la. Ndax fu mu boo xoolee ñi masturbé yu yëpp, loxo amuñu, tàmmuñu ci loxo bu ñu koy defee, te loxo ndijoor mooy loxo droitier dafa bari tooke. Loxo ndijoor bu dee laal awra lu bari, awra ba day dem ba day feebal. Boo demee lu lislaam aaye rek, boo xoolee sa intérêt, sa yow sa intérêt la bopp. Loxo bu ndijoor bu ëpp lu muy laal awra du am kàttan, du am doole. Kon nañuy moytu ko loolu. Beneen bi ci topp itam, boo demee ci Xuratu Ayni ak Cheikh Soin bu dafa wax ne ba booy dem bay sëy, na nga moytu ko lekk ba suur, waaye na nga moytu ko xiif. Kon doomu aadama day préparer dundam. Sëñ ngoog lekk ba suur bi tam bul àgg ci këll, parce que boo xoolee borom biir yu bëri rëy yi, biir bu rëy xam nga baaxul ci sëy, ndax mënoo am biir ba pare am awra. Moom lenn ngay mën a am, am awra ñàkk biir, wala am biir bàyyi awra de dellu. Kon pour nga équilibrer sa biir bi, del moytu ko di lekk di naan ndox mu sedd, di lekk di naan ndox mu sedd. Naan ndox mu sedd ci ginnaaw sëy itam baaxut, day tax a am jafe-jafe awra, awra bi day dellu. Maanaam nga sëy def rapport sexuel ba pare, ci ginnaaw rapport sexuel bi nga naan ndox mu sedd guy, loolu day tax awra bi day deltu, day dellu ci biir, day deltu ginnaaw. Bi ci topp mooy nga suur këll di sëy baaxut, doo mën a sëy. Da ngay équilibré, nga xam ne xiifoo waaye suuroo. Yooyu nañ koy bàyyi xel, parce que sëy du caageenu da ngay mën a sëy rek sëy. Sëy dafa am njàngin. Beneen bi ci topp mooy sëy te naanoo ndox tam baaxut. Sëy ba pare te naanoo ndox, waaye ban ndox nga war a naan? Ndox bu équilibré, nga xam ne seddut guyu, tàngul trop. Bu tàng bi sax moo tane bu sedd guy bi. Kon nañuy bàyyi xel yooyu. Beneen bi ci topp mooy ki nga xamante bi moom mayaale ko gars yi, ki nga xamante bi dafay sëy lu bari, nay moytundu ko sëy lu bari. Sëy lu bari baaxut, day gàttalu fan. Maanaam ci bis bi ngay sëy ci lu mat ñetti yoon, day gàttalu fan. Nañuy limité sëy. Te li maanaam loo gën a sëy ngay gën a ñàkk ngóora, ndax loolu nit ku nekk war na xam loolu. Kon di sakkanal sa bopp ci wàllu sëy dafa am solo. Bu ko defee semaine bu nekk nga xool nombre de jours yoo ciy sëy, waaye bul topp nag def sëy bi maanaam ak dund. Sëy du dund, dafa am loo ciy def ngir jaamu Yàlla ak sa diggante soxna si ak yow, ngir téye sa diine. Waaye du loo xamante bi da nga koy def anam bu mu la neexee ak point bu mu la neexee. Beneen bi si topp mooy góor jaaxaan, jigéen tëdd ci kawam di sëy ak moom, loolee day indi faible ci sëy, day tax góor du mën a sëy, te ñi ngi koy def. Waaw, loolu xam naa ne dinañ ci def émission bu am solo, parce que jigéen bu jaaxaanee position ba góor ko waral na tëdd, jigéen tëdd ko, ah bu dee am bu yàggee góor googu dutu mënti sëyati. Day wax ne man yu bu dee tuuru, man yu bu dee tuuru ci kaw góor, bu yàggee góor googee day am jafe-jafe. Loolu maa la ko wax. Waaw, kon nañ koy moytandiku, maanaam seet point bu mu la neexee nga di ko sëyee, loolee gënu ci yow, donte lislaam aaye na ko, waaye ci yow la gën a bon. Soo xamoon lam lay wàññi da nga ko moytandiku. Waaw, kon moytu loolu lu am solo la. Beneen bi si topp mooy na ni baril di yëy, maanaam li nga xamante ni moom la ñuy wax maanaam ndiir. Loolu dama leen koy baaxee rek. Ndiir day defar sëy, day defar maniw, te dañ koy ñàkkal fayda loolu, waaye lu am fayda la. Bi ci topp mooy gerte bu dijj bi baax na ci góor, di ko yëy gannaaw tàkkusaan baax na ci góor, dina tax góor gi mën a am maniw mu doy. Ñam bi daanañ ko digle, waaye xam na fi ne nit ñi xàmmewul ñam bi jën war a yëy ak jën warut a yëy, waaye bis dina ñëw ñu def ci débat, génne ñam bi nga xam ne dafa baax ci góor. Waaw, bu njëkkee mag ñi dañ daan préparé seen mbir, ndax danañ dem ba téye seen ngóora ba keroog ñuy dee. Waaye loolu léegi boo gisee amatuñ ko, lii renforcer góor defatuñ ko léegi. Ñoom heure bu mu leen neexee, waxtu bu mu leen neexee lañ koy defee. Te sëy fi doon nii dañoo yéen ci heure yi. Am na heure yoo xam ne ku ci sëy doo yàgg ak sa ngóora. Babacar, loolu na leer. Waaw, am na waxtu yoo xam ne ku ci sëy doo am, da ngay am jafe-jafe sëy. Moo tax nit ñi dañoo dem a dem dem ba ci ñenn yi ñi ma ko sañ a wax, dañoo dem a dem dem ba mel ne dañuy jëf jëfeenu mala. Mala mooy def waxtu bu ko neexee ak nu mu ko neexee mu sëy, mais nit dafa am ay normes, heure yu muy sëy, waxtu yu muy sëy ak nan lay sëyee. Waaw, nit mën naa sëy, yaa ngi dégg, ci façon yoo xamante bi du gaañu te du am benn problème. Mais boo xoolee fi noonu li ëpp ci askan wi jamono jii ñu toll nii.
100 yooyu jël tey jii, 100 yooyu jël, boo leen joxoon tey jii xale bu musul sëy, pour ñu diverser ko day jafe. Faaw ñu naan ay médicament. Te loolu boo xoolee am na lu ko yàq ci biir. Am na loo xamante bi luy nelaw ci ñoom la, loo xam ne yeewuwut, wala lu ñuy def lu leen di aaye très man ca loolee dara. Loolee war nañ koo xam lan la, te loolu war nañ cee def débat pour nit ñi mën koo xam, ndax fi mu doon boo xoolee li ëpp ci askan wi dañoo am jafe-jafe boobu. Kon am na lu ñuy laal loo lu laaluwut, am na lu ñu war a xam te xamuñu ko. Kon nag laabirante nag da ciy baax pour nit ñi mën a xam dëgg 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 yi feebar bi fan la nekk, ci góor ñi la wala ci jigéen ñi la. Waaw, te am na lu mu ci doon, am na façon sëyin yoo xam ne nit du koy sëy ñetti yoon te amut jafe-jafe sëy. Te kon góor gi war naa jàng sëyin lan la. Du caageenu da ngaa am sa xaalis, am sa doole, mën a sëy, jekku sëy sëy. Mbir mi am njàng la, am njàng la. Ku mel ne maanaam saaba bi ñuy wax Umarum Xays radiyallahu da, maanaam histoire nekk li ne bu masaa war ci gileem, gileem gi baaje ba muy baaje sax da ngay gis man yu da ciy génn ba waaw mara d'Italie. Nee na daan na ànd ci bëccëg bi jigéen, ay lim yi jigéen yu bare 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 bare. Te loolu bis dina ñëw ñu mën cee sori pour waxtaanee ko nit ñi, pour nit ñi mën a xam sëy dafa am njàngalin, am ay normes, am looy war a lekk, am noo war a moytu avant sëy looy def, après sëy looy def, soo sëy soxna la ba pare nooy def, ba ci bu soxna si demee ba sëy ba noppi moom lu mu war a def ci bu bëggee ëmb. Parce que nekku na jigéen ji da ngay sëy sa jëkkër rek tëdd nu mu la neexee. Am na noo xamante bi dañ la koy diggal ci tëddaay, am loo xam ne da nga koy moytu ci lekkaay, am loo xam ne da nga koy war a di def ci naan, ci looy naan. Yooyu yëpp nit ñi ko war a xam. Moytu ko tam rab yàqal la, ndax dañuy wax ne boo xoolee sëy ba pare te la raxasuwoo, demoo ca wanag wa, atta da nga war a sangu sax, ndax li loolu lislaam digal. Bu fekkee ne mënoo sangu ngir ay nelaw wala seddaay baag ya ci aju, nga dem fexe ba laabal sa kanam. Ñàkk gaa laabal sa kanam dana tax seytaane fanaanoo yow ba bët set, ndax seytaane dafa am lu mu soxla ci doomu aadama, te am na loo xam ne bu génnee ci doomu aadama, bu ko dem raxasut, seytaane lay fanaanoon bu bët set. Te loolu mën na ko andil ayib ci ku jigéen ki, waaye mën na ko andil ayib ci ku góor ki. Nekkul ne ku ñàkk a mën a sëy rek takk xale la. Am na loo xam ne maanaam mbirum jinne la. Jinne dafa soxla man yu ñaari man yooyu yu jaxasoo yu bu génnee ba tuur ci lal bi wala mu nekk ci seen kanam yooyu te raxasuñ ko, yooyee foofee mën na faa am ayib ju fa am yoo xamante bi danger la ci ñoom ñaari way dencante yi. Kon faaw ñuy waxtaane sëy pour nit ñi mën a xam sëy. Sëy nekkul nu mu la neexee nga di ko defee, nu mu la neexee nga di ko defee, loolu amul fenn. Doomu aadama, sunu borom bi mu ko sàkkee, daf ko sàkk ci ay normes. Normes yi mooy bu tolloo ci sëy, bu tolloo ci sëy day jàng nu ñuy sëyee. Buy uti jabar, xool jabar ja, waxtu wan koy takk dañ koy xool, bis ba dañ koy xool, buy sëy si dañuy xool ban bis mooy sëy lay sëy see, ba ci bis bi nga xam ne ci la war a jaxasoog seet ba dañ koy xool, ak norme yañ koy war a muy war a jaxasoog moom, ak bu jaxasoog moom ba ca pare la ca aju. Bu demee ba mu fëkk ci ëmb lañ ko war a defal, bu demee ba ëmb toll ci 3 weer lañ ko war a defal, bu tollee ci 8 weer lañ ko war a defal, bu tollee ci waaj a am doom lañ ko war a defal. Nga gis ne doomu aadama ni ko suñu borom toppee, amul benn saa bu ñuy bàyyi ci loo xam ni lu ci nekk bu ñu ci toll lañ ko war a am lu ñu ca def. Kon xam dafa am solo. Xam ak xamadi bokkul. Li nga xam da nga koy teg ci logique, day yomb, neex, doo am problème. Li nga xamul day metti ci yow. Kon li ñu ci jublu mooy gannaaw bu ñu leeralee garab bi, pour leeral leen tam aussi, sëy nekku na rek da ngay naan garab rek mën a sëy, seet na la neexee nga sëyee noonu. Non, non, am na ay normes, am na yoon. Du nu ay tubaab, ay nit ñu ñuul leen, du nu ay nit ñu ñuul dong yam ci ay doomu aadama yee loon xaw yoo xamante ay ci diine lañ juddu. Nit ku juddu ci diine nag mooy seet la ko neex mu def, moo tax du ngeen yem, du ngeen yem. Kon defe naa ne daal waxtaan wi bu ko gaa yi déggee dina neex lool. Defe naa ne su ko defee bu beneen yoon nag ñu gën a saraa ci nit ki buy sëy nu muy sëyee. Dem na ba ci lislaam, dem na ba ci jàngal na la boo bëggee am doom bu góor nooy def ba am ko, ci sëyin ba lay doon. Waaw, sëyin fa ñu mën see dugg waaye ah waaw, kon jeex na. Parce que Babacar, lu tax loolu am solo? Ñaata nit ngay gis ñuy am ñuy bëgg doom bu ji góor te mënuñu ko am, te pourtant ma ngi ca sëyin ba. Waaye naka la Beneen bi ci topp mooy ñaata nit ngay gis ñu bëgg a yar seen doom te xamul nu ko yaree. Ci fan la? Mooy ci bu yaay ji ëmbee. Doom doo nekk ba mu juddu nga di ko yar, bu fëkkee ëmb ca nga ko yaree. Ndax am na baat yoo xam ne jigéen joo ko ëf, doom ja bu juddoo doom ju ñuy bàyyi xel lañu doon, waaye ju amam yar lay doon, waaye du dugg ci ay ayib. Boo gisee doom yu baree bare bare bari dema dem bay màgg bay sàkku seen ndey wala mu ñuy sàkku seen baay, lu ko waral ci jurin ba la, waaye ci amin ba la. Façon jaxasin jaxasoo dafa am solo. Nit ki bu jàngut ni muy jaxasooyee ak jabaram, dina am doom joo xamante bi dina dem ba toll ni baayam sàkku ndey ji, wala mu toog yaay ji toog mu xelaat xel mi du xel mi jaxasu ko mu war a sàkku yaay ji. Loolee ci amin ba la. Moo tax maanaam dafa am ay sart. Doomu aadama mi dafa war a xam, bu xamul na seete ji ku xam mu leere ko nan la ñuy sàkkoo jigéen. Soo gisee ñi nga xam ne dañoo yaru ci diine, yarub lislaam, saa buñ toogee ki yaru ci lislaam bu toogee rek nga xàmmee leen. Te toog rek laa la wax, waxuñu ñu wax, waaye bu toogee toogaay bi rek moo leen di séparé. Te loolu ñu ñëpp ay doomu aadama dong lan de, kii dañ koo defar, kii defaruñ ko. Doomu aadama li ñuy préparé ak li ñu préparé mënuñoo bokk yem. Li ñu waajal ak li ñu waajal mënuñoo bokk yem. Kon doomu aadama da ngay waajal sa njaboot, bu toogee ñu xam ne kii yar nañ ko ci diine, yar nañ ko ci lislaam. Su waxee nga xam ne kii kun tàggat la, su doxee nga xam ne kii kun defar la, su dee ba ci buy lekk sax di nga xam ne kun defar la. Loolu nag ab yara koy indi, waaye nag mu nekk préparation. Doomu aadama dañ koy waajal laata muy ñëw ci àdduna. Kon daal defe naa ne fii lañ yem a wax di leen waxtaan yi, di leen wax bu ëllëgee ñu indi leen yeneen tomb yu gën a am solo nag, duggal yéen ci mbirum sëy. Ndax sëy ay téere la lu nu war a waxtaan la, nit ñi mën koo xam. Waaye sëy point sëy nu mu la neexee jàpp nit def ko comme mala, bu doom ji juddoo rek doon comme mala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.